Wala jigéen ñi seen taxawaay ak jafe-jafe yi am suuf, fu ngeen ci toll?
Waaw, tolluwaay bi ñu ngi ciy santaat suñu borom bu baax a baax, di sant AGS, farandoo bu wér la, parce que ci wàllu xelal, ci wàllu gunge, surtout ci lu yoon wax ci jëm ci suuf, vraiment def nañ ci liggéey bu am solo, gunge kuréel yi ne à la base ba nga xam ne léegi lu ñu umpoon lu bari xam nañ ko. Mais beneen bi moo di ndaje yu mel nii dañ ko def un peu partout au Sénégal, ba nga xam ne déyante bi léegi am na solo. Ñu ngi yaatal xibaar bi, mais ñu ngi yaatal aussi ñi ñu war a lëkkaloo. Ñun JUPSOA ñu tudde leen ay farandoo yu wér yoo xam ne dañuy dem vraiment ci yar ak teggin, leeralal leen justesse suñu xeex bi ba ñu ànd ak ñun. Te farandoo yooyu am na ci chef de village, ay imam, ay chef coutumier, ñooñu nga xamee ne góor ñi ñoom la ñu jiiñ ne ñoom ñoo ñu xañ suuf si.
Te yan fànn ngeen yaakaar ne war ngeen ci gën a baral mbir yi?
Waaw, fi ñu war a gën a baral ni mbir yi, sëñ Babacar, ñun léegi dañu ne dañu war a saisir opportunité bu ne te ñu gis ci plan national, ci réforme foncière bi ak PSE bi, y a des opportunités. Mais bu ñu toogee naan sóor nañu, sóor nañu, duñu mës a sóor. Yaakaar naa ne ay outils la, ay programme la yoo xam ne gouvernement bi moo ko fi teg, vraiment ñu mën ci war a fës bu baax a baax, fexe ba ñu dégguñu, sóor ñu. Sóor bi nag du bind rek ci këyit ne dañu war a jox suuf si bu waralee discrimination positive, mais suñu kilifa yi defal ñu ko, parce que léegi noppi nañu won ne jigéen bu yoree suuf njariñ la ci askan.
Jërëjëf.